Bi mu soufflé tuuti, ñu door a dugg ak moom ci les questions d'actualité. Dañuy accueillir tout de suite ki nga xamante ni moom moo di Oustaz Mbagnick, ngir rek ñu daal di waxtaane li nga xamante ni. Oustaz Mbagnick, bismillah ci plateau bi, ñu waxtaane li nga xamante ni moom moo di faratay koor. Moom it dañ koy dalal bu baax a baax, nuyu ko, ziar ko. Oustaz, nga def sa grand boubou bu am bu rafet waaye ak couleur bi.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax, oustaz.
Maa ngi lay fay nuyoo bu baax, di la delloo ziar bi ci weeru koor gi di chehru ramadan al mubarak. Di profito di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi suivre Sen Teranga TV.
Macha Allah.
Rawatina seen émission bi di émission bu mag bi mooy Terangay Koor. Waaye nag di nuyu tabarakallahu sunu journaliste bu jàmbaare bi, monsieur Naalin, ak sunu DJ bi nga xam ni tabarakallah moom ndaanaan la.
Namoon naa la.
Muy DJ Maxu, maa la raw. Nama danoo namante woon man ak yow.
Namante woon nañu.
Tabarakallah.
Te xamante nañu, macha Allah.
Wallahi, wallahi.
Wax dëgg Yàlla.
Namoon naa la
nga leer lool si koor gi, macha Allah. Démb maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Tivaouane.
Waaw, tabarakallah, mu ngi lay fay bu baax.
Ñaar xam nañu waaye ñett xamuñu.
Wallahi, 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 ndeysaan. Yow moom sama partenaire nga. Tabarakallah. Waaye di nuyu nag sunu invité bi. Tabarakallah, muy Seydina Aline. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kon Aline, da nga am turandoo fii. Damay wax la maam Seydi Hadj Malick waxoon: aliyun aliyun karramallahu wajahu. Aliyun aliyun. Waaw, benn bi nag nekk masdar, benn bi nekk ismu alam. Aliyun mu nekk alam. Seydina Aline, aliyun aji kawe la. Tabarakallahu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la wax ni ñëw nga sa télé. Tabarakallahu, bégee la bu baax. Soxna Ajara, tabaarakallah, loolu moo nekkoon nuyoo bi.
Mi ngi noonu. Tey oustaz, démb moom dañu la bàyyi ci beneen studio bi, nga daal di ñuy dégtal li nga xamante ni moom moo di naafila bi. Waaye tey moom dañoo bëgg rek nga fekk si ñu fii. Moo waral tey sa teewaay, ñuy waxtaane li nga xamante ni moom moo di faratay koor gi. Man moom sama wàll laa koy doore. Maanaam jigéen ñi, ndax dañu nekk ci weeru jigéen. Alors dañu seetlu ne koor gi bu jotee, suñu mbokku jigéen ñi yu ci bari, certes nag ñu jàmbaare lañ ci li nga xamante ni moom moo di koor, mais nag gis nañ li nga xamante ni moom moo di colin gi day soppeeku. Mu doon tamit lu am solo quand même, oustaz.
Waa, am na solo. Koor moom, nit ku ne da nga war a soppi. Bu la nekkoon, boo nekkoon ci lu baax sax, dana wax ni da nga war a gën a baaxal. Waaw, ndax koor dafa nekk weer wu sunu borom teral, nekk weer wu nu war a xormal. Tabarakallahu, moom koor. Looloo tax même jigéen ñi sax, am na ci ñoo xam ni macha Allah nu ngi góorgóorlu ci wàllu colin gi, waaye am na ci ñoo xam ni ba tey des na. Ndax koor, surtout góor, li yàq kooram dafa gaaw. Góor, li yàq kooram dafa gaaw loolu sax. Moo tax jigéen ñi, buñ nu ci mënee dimbali ci seen wàllu colin gi. Xam nga am na loo xam ni boo ko solee, foo jaar góor xool la.
Ak xel dem.
Waa, ak xel dem sax nag.
Te loolu day yàq koor.
Ah, bu xel demee. Ah, xool. Looloo tax nuy tere ci weeru koor, nuy tere góor wala sax jigéen muy xool loo xam ne nazratul mustadam, mooy xool bu dàkk, xool ko jigéen wala nga xool ko ci dara. Gis photo jigéen wala photo bu sexy, wala nit ku sol lu sexy, nga xool ko xool bu dàq, bu maanaam xool boo xam ne dafa sax. Loolu mën na yóbbu sa xel foo xam ni mën na la jural bànneex, te loolu mën na dem ba yàq sa koor bu amee lu génn ci yow. Moo xam mës yu la wala tabarakallahu. Loolu dañu koy tere. Léegi nag moo tax kooku jigéen ñi dañu cee war a dimbali ci wàllu corin gi, ndax am na loo xam ne boo ko solee, c'est attirant. Force foo jaar góor xool la. Jigéen am na nooy mel, nga solu yenn colin yi, foo jaar, foo jaar rek góor xool la. Ala kulli xaal. Moo tax kooku dañu ci war a dimbali ci wàllu colin gi. Bi ci topp ci occasion boobu, moo wax ak góor ñi ñoom itam. Seen jàllaabe yi nii kii sol jàllaabe te doo sol dara tamit, loolu doy na waar.
Ndax bari na si.
Kooku itam nu dimbali nu ci.
Nañ ko moytu.
Xam nga loolu tamit.
Non, dëgg la.
Xam nga dina yóbbu xelu jigéen ñi.
Nañ ko moytu. Non, dëgg la.
Waaw, sol jàllaabe jiitaloo dara. Jàllaabe bi di kolewu.
Bët dafa gaaw Bët amul
Ah, sa cër yëpp di kii, tabaarakallahu. Kooku itam Ci weeru jaamu Yàlla lan ne, kon nanu defaraat colin yi, defaraat comportement yi, defaraat ba ci waxin yi, tabarakallahu. Loolu moom la ñuy tontu ci question boobu, soxna Jara.
Mais tam jigéen ñi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax quand même weeru koor gi.
Waaw, nu ngi góorgóorlu, nu ngi góorgóorlu. Déggoo li ma wax, ma ne am na ci ñoo xam ne nu ngi góorgóorlu.
Waaw, ci weeru koor gi.
Macha Allah, Yàlla na Yàlla saxal leen ci loolu. Waaye du ci koor kase, ndax koor li nu ci namm mooy dafay def tarbiyatu ruux wa nafs, dafay tàggat jëmm doomu aadama, waaye day tàggat ruuxam. Loolu lañ ci gën a namm, mooy tàggat sa ruux ba sa ruux am leer, ba boo génnee ci koor gi, la nga daan def ci koor nga continuer ko. Waaye bu fekkee ci koor rek ngay solu solo yëre olof, bu koor jotee nga mel ni malaayika, bu koor gi paasee yaa raw iblis, kooku dëgg-dëgg daanaka koor gu nangu. Li tax nuy xam ni koor gi nangu na mooy na nga nekkee woon ci jëf ju baax ci koor gi, bu koor gi jàllee noonu nga war a continuer.
Nga daal di koy
Bu fekkee koor gi yow da ngay yàkkamti sax mu jeex ba nga dellu ci lu bon la, xamal ni wóoragoo, sa koor des na. Koor boo ci nekkee, koor ga di baax, doo yàkkamti sax koor gi jeex, wala boo bu koor gi jeexee, maanaam di nga sax ci loolu, loolu nga daan def mu baax, da nga koy continuer. Waaye am na ñoo xam ne fi mu ne nii yàkkamti neen koor gi jeex ba nu tijji saison bi, ni ko xale yi di waxee. Fi mu ne nii yàkkamti neen tijji saison bi.
Comme saison bi dañ ko tëjoon.
Waaw, comme que saison bi dañ koo tëj. Tëj saison nag baaxul moom.
Tijji waxu.
Tëj saison moom baaxul, di jëm ci lu baax naan da ngay tëj saison. Ah, ku ci tëj saison ba sa lépp tëju de moom, yal nañ ci Yàlla muccal. Tëj saison baaxul.
Moom nag Oustaz 5 kii la, 5G la de.
2.0 la.
Oustaz 5G la, waaw, 2.0 la.
Non, non, damaa xam li xew ci réew mi rek. Oustaz kii la rek, oustaz.
Oustaz moderne.
Ndongo daara la, waaye damaa xam li xew ci réew mi rek.
Moderne, oustaz moderne. Alors oustaz Mbagnick, déggal, waaw oustaz.
Waaw, oustaz Mbagnick, non, de façon man li may laaj déjà, ren nag am na ku lay taajal ak yooyu. Yooyu ba tey.
Waaw, ñaanal nag.
Ah, ba léegi.
Fi mu ne nii moom daaw kii woon naa ko, waaye xam naa ni daal, waa ñaanal rek, incha Allah du ñàkk. Xam naa téléspectateurs yi nii seetaan, du ci ñàkk ab seyda boo xam ni dina bëgg ku mu taajal, tabarakallahu, benn ngi.
Xam nga nag bu ñu ñëwee si naafila yi tamit, ngëneel gi, boo ñu si mënee indiwaatal tuuti rek.
Waaw, tabarakallahu, ngëneelu naafila. Naafila moom dafa baax, ndax suñ borom mu ngi tagg gaa yi nga xam ni da ngay naafila ci Alquran. Ma nga naan: wa min alleyli fa tahajjat bihi naafilatan asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Am na benn cër bu sunu borom di ràng gaa yi nga xam ni tabarakallahu woy jaamukatu Yàlla leen ëllëg yawmal qiyam. Kooku lan tuddee maqaamul mahmud. Kooku nag ñiy jug guddi gi di naafila, ñooñu la ko suñ borom jagleel. Tagg na ñooñu, taggaat na leen fële ca waylun lim yaa ayyuhal muzammilu qumi layla illa qalilan nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan shaqila inna nachiata lleyli hiya ashaddu wat an wa aqwamu qila. Ma nga naan yonent Yàlla Muhammad guddi gi kat, tabarakallahu, am na ci ñoo xam ni lu jafe la ci ñoom nu jug, ndax guddi googu ñu bari ci la ñuy tëdd.
alayhi salaatu
Boo tëddee sa yaram bi yépp tàyyel, ndeysaan, nga sonn, waaye rek nga jug naafila, jaayanteeg sa borom. Yàlla nee na loolu lu jafe la, waaye man Yàlla loolu lu ma gërëm la. Waaw, bokk na ci yi nga xam ni moo dàqal Yàlla. Tabarakallahu, moo tax naafila bu dul koor baax na, waaye bu dee koor rawatina bu dee koor, ndax naafilay koor, tiyaaba bi nga daan am ci farata bu dul koor, moom lañ lay bindal tiyaaba bu toll noonu lañ lay bindal ci koor. Naafila yi ngay naafila ci koor day am wàccuwaayu julli farata. Naafila boo naafila, tiyaabay ku julli farata lañ koy bind, tabarakallahu, bu dee ci koor. Moo tax naafila koor am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari riwaaya dikk na ci: man qaama ramadan ñëw na, man saama ramadan ñëw na. Man saama ramadan mooy képp ku woor weeru koor imaanan, nga def ko rek te Yàlla tax, ngëm Yàlla, sa ngëm Yàlla tax nga woor weeru koor. Ndax woor dafa métti, bu la ci ngëm Yàlla dugalul doo ko mën a def.
Doo ko mën def.
Ngoor bu la ci ngëm Yàlla dugalul doo ko mën a def. Ndax magum jëmm tëju sa biir nekk, yor fa sa frigo, lépp nekk ci biir, yow nga tëju, kenn gisu la. Dëgg-dëgg nag kooku, tabaarakallahu, bu la ngëm Yàlla poussewul ci koor gi, bu boobaa nga jàdd ruqu.
Yor soxna si biir kër gi.
Waa, yor soxna ci biir kër gi, mu lew la domm, waaye bëccëg gi nga xañ ko sa bopp. Kooku ngëm Yàlla moo la koy may. Waaye itam Waxtisaaban, nga ciy sàkku yiw rek ngir yowmal qiyaamati.
Dafa am solo.
Yonent bi ni kooku ku ko def, ku woor weeru koor, muñ li ci Yàlla wax, nga terewu sa bopp, téye sa bakkan ci lekk ak ci naan ak ci sëy, nee na bu ko defee, gufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma taxara. Yonent bi nee na boo ko defee, Yàlla jéggal la li weesu ak liy bëgg a ñëw. Waaye tamit waxaat na man qaama ramadaana, mooy question bi nga laaj. Man qaama ramadaana imanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma taxara. Yonent bi nee na képp ku jug weeru koor, guddi ya, boo ndogoo ba pare, nga dallu tuuti, jug naafila, moo xam da nga dem jàkka ja, moo xam demoo jàkka ja, yaa ngi sa biir néeg, jàpp ba sell, ni ko Cheikh Tidiane Diop di defee, tabarakallahu, jàpp ba sell, toog sa ruq, kabbar sa ñaari rakka, donte ñaari rakka la, def ko, tabarakallahu, boo paree tekki sa safa witar. Yonent bi nee na ku def loolu, nga def ko rek te ngëm Yàlla tax, nga def ko rek ngir sàkku tiyaaba, nee na kooku day Yàlla dana ko jéggal mboolem bàkkaar bu mu defoon. Yàlla ku baax la, mbokk yi.
Ku baax la.
Borom ku baax la.
10 fan yu njëkk yi am na lu muy symboliser.
Waaw, 10 fan yu njëkk yi, yonent bi nee na rahmatan la, rahma la. Waaw, awwaluhu rahma, awsatuhu maghfira, axiruhu itqun min annaari. Xoola rek, suñ borom opportunité bu ne jox na ko jullit ngir jullit bi mën a dugg aljana. Moom kay xanaa kay yaafus doo nga fi ne, waaye Yàlla moom, ñun ay tooñaange leen, ñun ci tooñ lañu dëkk. Ba Yàlla xamee ne ñun ci tooñ lañu dëkk, ca lañu defaral ay opportunité yoo xam ni bu nu ca jaaree rek, tabarakallahu, mucc.
Jéggal mën a am.
Jéggalu sunu borom dikk. Mu ni 10 fan yu njëkk yi ci koor, ku ko woor, sunu borom yërëm la. Yërmande ga sax ma ngay feeñee ca bis bu njëkk ba. Tabarakallahu, yonent bi wax na ci xadis, nu jëlee ko ci sunu sëriñ Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, mu ni bis bu njëkk ba, bis bu weeru koor bi teroo, weer wi buy feeñ rek, guddi googu, timis googu la sunu borom di sëpp ci kaw suuf.
Macha Allah.
Xool waa àdduna. Bu leen xoolee, bëtu yërmande la leen di xoolee nag. Képp ku kontaan ci weer wi, di xaar weeru koor ñëw, nga di ko préparer, guddi googu la lu sunu borom di jéggal say bàkkaar. Te defagoo, wóoragoo, wóoragoo.
Macha Allah.
Wóoragoo de, waaye xool bi la Yàlla xool, ngay béggee weeru koor giy dugg si rek, sunu borom jéggal la say bàkkaar.
Macha
Moo tax awwaluhu rahma, awsatuhu maghfira. Bu nu demee nag ba 10 fan ya ca digg ba, kooku nag njéggalu borom la, ndax woor nañ yi mu nekk rahma na, yërmande Yàlla dugg si. Suñ borom ni nag, comme que yéen a ma wooral lii, man it Yàlla man dinaa gore ba jéggal leen mboolem lu ngeen ma defoon.
Macha Allah.
Ngeen woor 10 fan yu mujjee, Yàlla ni nag dëgg-dëgg loo xam ne keneen ku ko digle woon ku dul man, kenn du la ko defal. Yéen ma digle ko, ngeen def ko. Dëgg-dëgg nag man Yàlla kon dinaa leen teral. Li ma leen di teralee mooy itqun minan naar, dama leen di goreel safara. Tabarakallahu, weeru
Yàlla incha Allah boole.
Macha Allah.
Barke Muhammad.
Macha Allah, yaa oustaz, mu doon lu am solo. Da nga am question ëllëg?
Béeg.
Waaw, mi ngi noonu. Dafa doon oustaz bu am solo, muy def liggéey bu am solo ci fi nga xamante ni moom moo di Sen Teranga. Di ngeen koy gis saa su ne bu àjjuma jotee, ki nga xamante ni moom ak Alioune, muy waxtaan bu am solo bi ñuy def rek chaque àjjuma. Waaye tam ci durant le mois de Ramadan, moom oustaz Mbagnick Gueye tamit mi ngi ciy def jàngale bu am solo. Di ngeen koy rek di suivre ci fi nga xamante ni moom moo di Sen Teranga TV. Xam naa ci kanam tuuti dinañ ñëwaat ak yow ci li nga xamante ni moom moo di faratay koor gi, waaye dañuy rek delluwaat ci suñu invité. Alors ñu fas yéene rek waxtaane li nga xamante ni moom moo di actualité, ndax nag ci politique bi la bokk.